Moo di doomu Sénégal boobu am lante jamono ji ak yoonu États-Unis. Laata ñu ñëw ci yeneen i dossiers yi nga xam te ne également war nañ si daal di def ab taxaw seetlu. Moom moomulee di Saliou Ndoye, kon daanaka démb ba léegi wala fan yii lépp yéen a ngi gis kon li nga xam te ne moom moo di ci toile bi, ñu bëri di ko daal di affiché, ba ci sax am na ñoo xam te ne ab pétition la ñu daal di lancé ngir kon ñu mën ko daal di taxaw, surtout ci am lante googu nga xam te ne moom la am lante ak yoonu États-Unis. Moom moomulee, selon les informations yi nga xamante ne daal dinañ ko am tey jilee, mu jot la mu jotee ak benn doomu réew mu nekk foofee nga xam te ne daal ca taxi ba mu nekkoon, selon ci ay mbiru son daal, kii lii la bëgg a dégloog lee la bëgg a déglu, loolu moo leen daal di jotale. Ab malentendu linguistique daal di si am selon les informations. Ñuy xibaar ni kon à l'origine l'américaine voulait qu'il mette de la musique. Serigne Saliou Ndoye a répondu qu'il préférait écouter le Coran. Foofu la malentendu bi daal di jóge ba tax jamono ji Daouda Djigal ñu teg ko loxo. Xëy na rek ñu ñëwaat ci taxawaay bi nga xam te ne moom la doomi réew yi nekk à l'étranger soxla, surtout ngir ñu taxaw leen ci par rapport ak yenn ci ay différends yoo xam te ne day faral di am entre ñoom, xëy na ak ñeneen ñoo xam te ne ci réew yooyee la ñuy nekk, wala entre ñoom ak li nga xam te moo di justice, mais tout en restant ci li nga xam te moo di ci li yoon santaale. Waaye xëy na côté taxaw bi nga xam te ne dañ koy soxla, surtout ñu taxaw leen ci bu baax a baax, surtout ci seen respect droit également.
Bon, benn dossier yu ngi nii, ma jàpp ne sénégalais yëpp dañ cee war a taxaw. Ñaa fare ci États-Unis, mais aussi l'État du Sénégal à travers ministre des Affaires étrangères.
Étrangères.
Aussi Serigne Khadim Bamba moom it war na cee taxaw, mais aussi ñëpp dooleel seen doom ji parce que.
Directeur des Sénégalais de l'extérieur.
Oui, parce que.
Diouf, je pense. Ouais.
Ki nga xam ne moo di Serigne Saliou Ndoye, doon nit koo xam ne moo ngi féete fee ca Texas, nekk li nga xam ne moo di ab dawalkatu taxi ca dëkk boobee. Dañ koo teg loxo fi ñu toll nii. Li tax nag ñu teg ko loxo, moom moomee daa am benn soxna su mu yeboon bu faree ci dëkk yooyee. Kooku nag da ko posé woon question, laaj ko ci li ñu am comme information, ne ko ndax da ngay déglu li nga xam ne moo di musique.
Ok.
Jamono googu Serigne Saliou kooraam la teg.
Alxuraan.
Alxuraanam la teg.
Ok.
Serigne Saliou ne ko man alxuraan laay déglu.
Ok.
Fa la coor la tàmbalee, c'est-à-dire li ñuy wax mooy ki ko doon poser question, la mu jublu woon mooy tegal beneen musique. Malentendu am na selon si ñaari langue yi. Serigne Saliou yaakaar ne kooku ne ko yow ban musique ngay déglu, Serigne Saliou ne ko man alxuraan lay déglu. Si loolee la ñu ne femme bi si la mer yuuxu ne Serigne Saliou wàccee ma. Boobu nag moo ngi si APS te Serigne Saliou foofu waru faa mën a taxaw ba fay wàccee nit. Te la ko noonu mën a wàcc foofu. Ginnaaw gi nag si la dem ba fi nga xam ne fii nit war na faa mën a wàccee, mu wàcc fa. Si loolu nag la ñu tegee loxo ki nga xam ne moo di Serigne Saliou. Ñu ne ko da doon séquestré ab ku jigéen, jàpp ko. Maanaam fa mu bëggoon mu wàccee ko te nangu koo wàccee, looloo andi Serigne Saliou moom nekk ci loxoy yoon ba tey fi ñu toll nii ñu ne dañ ko séquestré. Loolu nag fi ñu toll nii jàppal ne moo tax Serigne Saliou nekk ci loxoy yoon. Serigne Saliou naam xamuñu ko, waaye la ñu gis ci moom mu feeñ. Moo di ab
J'ai échangé tout à l'heure avec un certain Cheikh Ifoxila, il est mu ngi ci chat bi. Moom nee na mook Serigne Saliou ñoo bokkoon daara fii Sénégal.
D'accord.
Serigne Saliou, selon moom Cheikh li mu wax, Thiès la dëkk.
Waaw, Serigne Saliou, information ñu ci am aussi Thiès la dëkk. Li ñu gis ràññee gis ko ci moom nekkul luy wane ne kookee wax dëgg yàlla am na yenn jikko yi. Alxuraan la ko nit ña xamee, xasaayit lañ ko xamee ak liggéey.
Naam nag, nekk dëkku jàmbur, c'est pas facile.
Surtout.
Et boo xefulee, am na ñoo xam ne bokkuñoo ak ñoom diine, am na ñoo xam ne peut-être am na ñu leen jaay suñu diine bi ba boo ñu gisee dañ ñuy dëkkaloo ay parfois terroriste wala yooyu noonu, te or que tel n'est pas le cas. Maanaam loolu nag mooy andi lu mel comme nii. Fi ñu toll nii nag teg nañ ko loxo, te nag gis nañ waa Texas, waa États-Unis niñ si taxawee, et raison pour laquelle mbir mi ñu war ko mën a andi teg ko si table bi, parce que ab doomi Sénégal kenn waru koo saraxe ba ñu jàpp ko ca dëkk ba mu nekk te jaarul yoon te deful. Beneen mooy ay appartenance am war ñu ko cee mën a tëj aussi si li nga xam ne mooy si kaso. Raison pour laquelle taxawaay bu si sénégalais yi am dañ cee war a gën a am bu ca ëpp solo. Ñaareel, ñoom ñëpp ku féete ca Texas wala États-Unis ak foo mënti nekkee, même Serigne Saliou bis bi ñu ko war a déglu, soutien ba ngeen doon def na ngeen ko def, ànd ak moom, dooleel ko, au moins ñu xam ne nit kii nii si tuuma lañ ko teg ngir bëgg koo tëj. Beneen bi, ministre bi yor mbirum affaires étrangères si boppam ak le secrétaire général des Sénégalais de l'étranger si boppam, d'après ñoom jot nañ li nga xam ne moo di dossier bi.
D'accord.
Mais nañ ca taxaw, nañ ca war a taxawee, dooleel doomi Sénégal bi, dooleel kii nga xam ne nii kat ne wax dëgg Yàlla xam nañ dëkk yooyu ñu mu mel. Boo xamalee dëgg-dëgg ne nañ ko war a dooleel ñu ko mën a ñëw sacrifier doomu jàmbur. Beneen bi mën nañ ko andiwaat fii te boobaa yàqal ko li nga xam ne moo di liggéeyam. Maintenant nag il est temps que ki nga xam ne moo di Yacine Fall, comme nañ ko waxee ne le secrétaire général des Sénégalais de l'étranger, moom it aussi jël na mbir ma. Nañ ca taxaw, dooleel nit ki, épauler nit ki, au moins mu mën a génn foofu, parce que bari na ay doomu Sénégal yoo xam ne jàpp nañ leen fa, anam gi ñu leen jàppee jaar yoon. Bari na ñoo xam ne parfois der bu ñuul bi bëgguñu ko. Bari na ñoo xam ne parfois appartenance yi ngay am si wàllum diine day wuteeg ñoom seen bos. Parfois day tax ne doo leen da ngeen ni maanaam doo leen mën a déggoo, yu bëri dafay am. Et raison pour laquelle benn ngi nii ma jàpp ne lu ñu war a mën a lijjanti la, parce que doomi Sénégal bi kenn waru koo nangu li nga xam ne ñu sacrifier ko, et que ne ko bépp sénégalais jàpp nañu niñ ko defee ci réseaux sociaux yi, na ko fépp jaarale ba ñëpp ñoo xam ne mooy di firi Serigne Saliou Ndoye, parce que doomi Sénégal la, doomi Thiès la. Te nag bu nekkee ne nit ku baax la, comportement bu baax la am, xasaayit lañ ko xamee, daara ja lañ ko xamee, kooku waruñoo nangu ñu sacrifier ko. Pour ñu bañ koo sacrifier nag, il est temps que doomi Sénégal ñu dajaloo doon benn say. Te yii buñ ci jógee, encore une fois, ministre bi yor mbirum affaires étrangères ak ñeneen ak ñeneen war nañ gën a xool seen taxawaay, nu ñu gën a mën a dooleel, parce que ay doomi Sénégal ñoo ngi subir lu metti à l'extérieur. Li leen ko yóbboo parfois racisme dafa ñëw, parfois li leen ko yóbboo mooy seen côté diine, parfois li leen ko yóbboo mooy doon ay bañkat te defuñu dara, dañ leen di tooñ. Dëkku jàmbur nag moom bu fokk jigéen ne dane da nga ko séquestré te loolu amul, jàppal ne boo demee li mën a tegu ci kaw bëri na. Maintenant nag pour mu bañ a am, il est temps que l'État du Sénégal dugg ci loxoom et que sénégalais ñu dugg ci seen loxo.
Nekk ci réewu jàmbur métti rek, waaye ñu koy masaw bu baax a baax, di ko ñaanal également Yàlla génne ko ci xat-xat yooyee ak mboolemu doomu aadama bu ci nekk rek. Surtout une pensée forte à tous les Sénégalais yi nekk ci extérieur, nekk loin de ta famille rek dafa doy coono, wax ma la nag bu ci leneen naree dellu wala bokk lu ci leneen naree dolleeku. Kon di am une pensée forte ci moom moomule di Serigne Saliou Ndoye, nekk doomu Sénégal. Kon ñu daal di ko teg loxo wala bokk mu am lan teg yoon jamono ji foofee ca États-Unis, ginnaaw kon benn altercation wala bokk benn malentendu boo xam te ne selon les informations dafa am ci digganteem ak benn cliente bu mu yeboon. Di fàttale ni moom moomu di Serigne Saliou Ndoye
nag le client
ab taximan la ah.
Parfois nag foofu xam nga dañuy jotee. Xam nga dañ naan le client est roi.
Effectivement.
Maanaam bu duggee moom li mu bëgg a déglu lay déglu. Loolu aussi ñuy tukki ji aussi war nañ cee bàyyi xel. Dëkku jàmbur la ñu ne. Mooy des erreurs mbir mën na cee tegu sa kaw. Dernier jour bi Ousmane Sonko di ñëw ca Assemblée nationale bi ma taxee foofu ñu naan ñii dañu dugg, ñi dugg, dama dugg ab taxi. Naka de paa bi ca camp bee la faree.
Ma ne ko Ousmane dugg na, taalal rajo bi. Ousmane tàmbalee wax, paa bi di xataraayu naan li muy wax amul, li muy wax amul. Mu wax ba pare, mu ne ma: "Est-ce que doo ko dégloo sa téléphone?" Ma ne ko kon ma wàcc. Ma ne ko maa fay fi ma fay kay ba may yegg. Ousmane mi ngay bañ a dégg, par la force da nga koy dégg ci rajo bi. Paa bi rond-point Assemblée nationale ba Wakaam, damaa mere, waxul ak man. Ah, mooy réalité aussi. Maa fay ñaar mën a am kay, mooy nga wàccee ma, duma la fay, waaye maa nekk sa rajo, man mii fay, li ma bëgg lay déglu. Moo tax aussi nañ ciy bàyyi xel, bu ñu génnee dem feneen, nañu xam ne le client moom mooy roi bi. Ça aussi dañ ko war a xam. Suñuy c'est bien, mën nga am sa appartenance, sa gëm-gëm. Mën nga am sa appartenance ak sa gëm-gëm, mais xamal nan nga cee taxawee. Te bul dem fenn, peut-être bii ñàkk communication la moo tax, mais li may bañ aussi si nit nga dem ñëpp imposer leen ne lii ngay déglu, lii ngay def. Parfois am na ñoo xam ne seen gëm-gëm dañ koy bëgg a imposer nit yi. Diine gi sax waroo ko imposer Daawda, jugal julli par force, doo ko wax Daawda, doo koy julli si julli bu ñuy dem ci Yàlla buy àtte, àtte la, àtte ma. Mais parfois ñu nit dañu doon ñoo xam ne dañ li ñuy gëm dañ koy bëgg a imposer nit yi, te warul mën a ne aussi. Loolu aussi nañ ci bàyyi xel, surtout ñi fare ci diaspora bi, rawatina ñenn ñoo xam ne xoolee nañ leen benn bët bi ba pare, dañuy maslaawaat rek. Mondialisation bi lañu toll, dañuy góorgóorlu rek ba cofeel gi ñuy am ci sëñ bi, am ko ci diine beeg ca yenn yi, mën nañ di ko wane, waaye buñ ko di forcer nit, loolu day mën a andi yu mel comme nii. Yaa ngi ree de. Bon, paa boobu moom dégg naa am ngeen noo leen tuddee ñee, waaye kooku ngandim lii la. Paa boobu ngandim kaa la moom.
Merci, waaw, merci, merci Daouda, yemal foofu, merci.
Paa bi Ousmane Sonko day wax mu mer.
Merci Daouda. merci.
Xoolal, Xoolal lii la ñuy wax, xool mu xool paa bi, xool paa bi.
Merci, jërëjëf.
Mu ne ko ah, Sonko ngay bañ a dégg. Jékki-jékki mu ne ko doo yokk, dégguma. Mu ne ma luy loolu? Mu ne ko dégguma nga am loolu. Waaw, paa bi nan la yàkkamte woon bi may wàcc la changé poste rajo bi jàpp si.
Yàlla baax na. En tout cas ñoom moom Serigne Saliou ci kaam boobu.
Yàlla na ko Yàlla taxaw, sàmm ko, aar ko, dimbali ko.
Amiin.
Am na nag benn point bu ñu war a jeexale, lu doy waar lu am AIBD. Mooy gars yi bu leen dem de, xam naa leen, xam naa kër gi ngeen di dem, pré gu ma ngeen di dem. Yéen fu ñu waxtaanee ak loolu internet yi, mën ngeen ànd ak ñun, ànd ak ñun, ànd ak ñun ba 9h40. Waaye sama mbokk yi bu ñu tàmbalee, famille bi fenn la, mais xam nga fii Daouda benn la.
Waaw, surtout dafay metti quand même.
Non, benn la. Te day leer de, dañ koy expliquer ba mu leer. Te nag boo leen demee feneen bi, joxal diw, joxal diw la, ku ne 5 minutes ngay am, temps bi day gaaw a jeex. Foo leen jëm.
Baax na, Yàlla baax na, mais teewul yaa ngi tenir à chaque fois. Merci quand même pour tout. Xam naa ci cas boobu sax la ñuy jeexale, bu fekkee waxtu waa ngi dem, waroon nañ.